8 heures mooy doog a jot, daanaka tegal na 4 simili. Faty Dieng ngi temp ndànk di ñëw. Lu tax journalo ca beneen studio ba mu ne ma déet, fii moo gën a neex, donc ñëwul nga jege ñu, comme yow daal taxaw suñu wet moo la neex kaay. Bu ko defee nga yaatalal ñu xibaaru suba gi, jotaay bu njëkk bi lay doon ci Télévision Futurs Médias.
Subateel gi ngeen baal ma ñu doore ko ak Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma. Démb Elimaani jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo fa nekkoon. Député nag ku nekk ak sa gis-gis, ku jégi moo xam ñi fare ci nguur gi, bu ñenn ñi ne laaj na ci tontu na ci seeni laaj, ñeneen ñi ne yenn ci laaj moom daal da koo fente. Lu ci mën a am daan ci dellusiwaat ak Ibrahima Kane. Ñu des ba tey ci pencum ndawi réew ma, keneen ku fa teewaloon Télévision Futurs Médias daa Aminata Mbaare Sow déglu na bu baax kàddu yi njiitu jëwriñ yooyee lu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy fitna wala sax crise bi am ci njàng ak njàngale soxal waa cadre daara yu kawe yi. Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na jot na am ay jéego yuñ ciy jot a def. Leneen lu mu xamle itam moom mooy crise Suneor bi, dinañ ci indi li nga xamante ne si moom mooy ay saafara. Dañ ciy ànd ba tey nuñ ko waxee woon ak suñu beneen naataango Aminata Mbaare Sow la ànd ci ak Mar Dieng ci caméra bi.
Lu teg la ñu mayoon député yi ak kii di premier ministre ngir ñu poser ay questions, waaye tamit ñu andi ci ay tontu. Lii di exercice bu njëkk ñu waxtaanee ci lu jëm ci crise bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci université publique yi ci Sénégal.
Rafet nañu njort bu baax lépp loo xam ne syndicat jàngalekat yi wax nañu ko te mu dëppoo ak yoon te du gàllankoor réforme bi, gouvernement bi am na ci yaatuwaay bu mat sëkk ngir fekk ci leen ci loolu.
Mahammed Boun Abdallah Dionne ak i gouvernement dem ci Assemblée nationale, bokk na ci li ñu waxtaanee tamit mooy situation bi am fële ci Suneor.
Nous nous opposerons à la.
Ñun nag duñu nangu ñu sànk Suneor. Suneor jamono ji dafa bëgg a jaay unité am bu Lyndiane ak bu Ziguinchor ci 14 milliards, te loolu ñun duñ ko nangu. Teg ci dinaa woo Abbas Jaber fii ci Dakar, laaj ko bu fekkee mënatul continuer investissement am bi mu bàyyi.
Leneen lu itteel député yi mooy lu ñu ne yenn ci ay compagnie aérienne dañuy jóge Sénégal.
South Africa n'a pas quitté le Sénégal.
South African mësul xalaat jóge Dakar, dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, moo waral jamono ji mu nekk di taxawalaat compagnie bi. Emirates tamit mësul xalaat jóge Dakar.
De retrait de Emirates au Sénégal.
Grève bi ñu nemmeeku ci dara diggu doom yi ak tamit lu jëm ci xëyu ndaw yi, loole lépp nag dégguñu ko foofe ci Assemblée nationale. Fii ak weer, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak i gouvernement dañu ñëwaat fii ci Assemblée nationale ngir defaat même exercice.
Aminata Mbaare Sow, yoon ak yoonal atte bi dox diggante Karim Wade ak Pape Albouri Ndaw dàqati nañu ko démb nag ñu joxante woon dig daje ca attekaay bi ci Ndakaaru. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy layool Karim Wade ñuy sàkku ndàmpaay jógee ci Pape Albouri Ndaw, ndàmpaay lu duun lañu sàkku. Lu ko waral la ñu wax ne ñu amu ci dara ni ay firnde. Dañ ci ànd ak Adia Talla ci ay leeral.
Karim Wade mi teewul ci baar bi, avocat am yi seeni plaidoirie yi laaj nañu njiitu tribunal correctionnel bi mu daan kii di Pape Albouri Ndaw, ñi ne lu mu def ne amul benn yoon. Ñu yokk ci di laaj rek ñu dàmp seeni client lu toll ci 47 milliards yu mu ne fekkoon nañ ko ci benn compte ci Singapour, ñu njort ni kii di Karim Wade moo ko moom. Maître Ciré Clédor Ly di gën a xuus rek di laaj expert bi di Albouri Ndaw nañ ko nangul ci li nga xamante ne mooy expert bi mu doon, ndaxte li mu def dafa graaw te deful li dul gën a bëgg rek dugal kii di Karim Wade. Ginnaaw plaidoirie yi, parquet bi daal di laaj rek ñu renvoyer procès bi ba 26 mars ngir rek mu mun a xoolaat bu baax yenn pièces yi ñu yokk ci dossier bi, muy lu njiitu tribunal bi daal di nangu. Maître El Hadj Diouf bokk ci ñii di layal Pape Albouri Ndaw, li mu laaj rek mooy ñu seppi pièces yooyu ndax bokkuñu woon ci njëlbeen bi. Audience bi ñu amal ci diiru 6 waxtu, nemmeeku nañ ci ay incident d'audience. Li ko waral rek bokk na ci président tribunal bi di artu kenn ci assesseur yi doon jëf naka sa dul noonu, wala xiiroo ak ñaayoo diggante avocat ñaari parti yi, wala kenn ci ndaw Karim Wade yi teew ci audience bi doon perturber salle bi. Ñu daal di ko téye laata ñu koy bàyyi bi audience bi jeexee. Atte bi dina tàmbaliwaat 26 ci weeru mars. Boobaa nag avocat défense yi ñoo daal di wéyal lay bi.
Adia Talla, sant nañu la. Ñu wax ci jaaykat ya nekk ca marché bu Dalifort ne ci fitna. Lu ko waral nget gu bon ak ñàkk cet, ñàkk set tax na ne ñu seen bërëb ba client yu bëri dañu ko woon ginnaaw. Léeg-léeg sax dem ci bopp koñ ba ndugg moo leen gënal doxtu ba ca jaba. Ñoom ñoo sax ñuy sàkku ci njiit yi, rawatina ña yore gox ba, ñu jàppale leen ba cet ga gën a mën a jàppandi. Dañ ci ànd ak Salimata Seck, Jibi Diallo ci ay leeral.
Moonte ne de ab marché la, marché Dalifort, xet gu bon di gilli boo tegee sa tànk ci bunt ba, client yi bariwuñu, jaaykat bi di ñu xamal lan moo ko waral.
Kenn nekku fi. Ñaareel ba, suñ fii suñu place bi ñuy def suñu mbalit yeeg suñu ndox yi, amuñu ko dindi, amul bale, setut. Wax dëgg yàlla, demoon nañ maire ba ñëw di góorgóorlu defar, ba ñëw di bale si di fomp si, waaye taxul mu set daal. Client yëpp daw nañu, gisatuñu kenn. Bu ñu an mbalit bi ñu ñëwee na fii dafa xeeñ di daw.
Soxna si di ñu xamal ni donte ni dañuy jënd ba pare duñ ci am dara, wante itam am na ñoo xamante ni dañoo rek teg seen ay taabal ci biir quartier bi, looloo tax ba ñu ci bëri fa la ñuy yem.
Marché bi ñaari marché la rek, moom mooy suñu jafe-jafe. Ak marché bi si dëkk bi tamit dafa bari ay taabal ak ay marché. Dañuy xëy toute la journée duñu gis kenn. Dañuy gis nga ne suñu table yi gisoo kenn si marché bi. Ñëpp ñu ngi si biir dëkk bi yenu seen paan yi si nangu ñoo ñëw si marché bi.
Sylvie ñëw di jënd, li mu xamle rek moom mooy donte ni am na fi soxla, wante ñàkk pexe rek la, ndax fii setul benn yoon.
Ah, parce que fii bon da ngay ñëw doo am envie ndugg, parce que fii xam nga rek doo am envie ndugg ni mu mel, salte yeeg yooyu. Mais vrai dañ fa am ay client daal, client ñu jaay jën yu baax moo tax ñu fiy ñëw, mais vraiment moom mu ñu mënoon dimbali client yi.
Ay restaurant yu nekk ca wetu salte ga, ay commerçant yu def seen liggéey mel na dara xewul, loolee la ñuy dund saa su ne ñii di nekk ci marché Dalifort bi. Ci loolee nag ñuy xamle ni mairie bi ñu wallu leen ndax lii doy na waar.
Salimata Aw Seck, ñu wax ci leneen, alerte à la bombe wala simulation lu ci mën a am ci tronçon Mamel bi, rond point bi nekk fii ci côté grotte de la lumière. Li ñu fa gisoon moom mooy daal ci wetu benn banque jàlloon fa jafe na lool. Ana lan moo ko waral? Ñu bëri daal samp nañu laaj boobile, waaye gisoon fa ku la tontu nekkoon jafe-jafe. Dinañ ci dellusiwaat ci sunu xibaaru 10 heures yi ci français lay doon ak yeneen jotaayu xibaar. Ñu jeexalee dem ba ci biir réew mi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Caameen Kayoor nekk ci fitna. Lu ko waral, ñu ne nag lu jëm ci seen forage nanu ko doxalee neexu leen benn yoon. Ñuy sàkku sax ci comité bi ko yore nga la ñu soppi doxalin, wala bu fekkee ni mënuñu ñu jële leen fa teg fa ñeneen. Askan wa ci seen wàllu bopp wàccoon ca biir gox ba, takk seen morso yu xonq ne nañ fi jóge, sonn nañ ci fitna googile. Dañuy dem ba ca boobee diwaan fekk fa kenn ci ndawal Télévision Futurs Médias, Modou Mbaye lay wuyoo.
Askanu Caameen Kayoor rango ak seeni morso yu xonq wàcc ci mbeddu commune bi di ñaawlu ñàkkum ndox bu tar bi ñuy dundee ci jamono ji.
Toog nañ lu tolloog 6 fan askanu Caameen amul ndox, mar naan, ñu sonn bay bëgg a dee, di rootaani, suñu jigéen ñi sonn, suñu xale yi sonn. Li ñu ko teg di Asufor. Ñun dañuy fay suñu facture ni mu waree, kon kenn waruñu xañ ndox.
Bu ñu sukkandikoo ci waa Caameen Kayoor, mooy dafa am koppar yu ñu luubal ci seen forage bi, muy li waral seen naqar.
Nga yorin gu bon moo tax xaalis amatu fa, dërëm nekkatu fa, ba waa Senelec ñëw coupé ñu courant, waaye suñuy njiit teg ci seeni tànk. Kenn waxul, muy njiit yi fi nekk ak yi nga xam ne si ñoo nekk ci arrondissement wu Kokki.
Bu weesoo ñàkkum ndox mu tar mi, leneen ci seeni njàmbat di benn infirmier ci seen poste de santé bi.
Ñoo ngi nii tey bu ñu feebaree wala suñu njaboot feebar, on se déplace des kilomètres, soit à Koki ou à Louga wala ñu dem ba Dakar.
Suñu infirmier nekk fi 2 at, amuñu infirmier poste de poste. Est-ce que xam ngeen ne tey kuñ fi bindal ordonnance su 100 da nga fay 180 dem Kokki dara ko faa jënd, ndax pharmacie amul Caameen.
Jàkkaarloog jafe-jafe yooyu, askanu Caameen Kayoor ñooy xupp ne dinañ wane yeneeni feem su fekkente ne kilifay nguur gi àddu wuñu ci seeni bëgg-bëgg.
Modou Mbaye ñu koy sant di ko gërëm, mu doon àddoo ci biir réew bu Sénégal ak it na mu ko waxee Linguère ak li ko war la teewal Télévision Futurs Médias. Pape Cheikh.
Man dama foogoon ni Modou Mbaye Garmi def reportage boobu, ndeke Modou Mbaye bu ndaw la.
Modou beneen Modou turandoowam la Modou Mbaye. Yéen.
Waaw, bi nga ci déggul ngéew rek la xam ne Mbaye du Modou Mbaye Garmi, Modou Mbaye Junior la.
Ndekete ab géer a def reportage boobu. Mel ni Pape Cheikh Diack daf ma attaqué démb bi ma paree permanence ci guddi gi, dama da nga foog ni yow rek a fi tudd Pape Cheikh. Parce que ñoom ñu tudd Pape Cheikh, fu ñu ne Pape Cheikh la ñu tudd, dañ leen di jaawaleeg man. Man leen marché leen ba xam ndax Pape Cheikh gi benn la. Jërëjëf Mame Fati.
À tout à l'heure.
Ñu bàyyi la nga.
Noppalu ji bu ko defee ca kanam nga del si 10 heures lay tombeel, bu ko defee nga yaatal xibaar yi ci français ci Télévision Futurs Médias.